Tivaouane, ñëw seet si tool yi nga xam ni foofu la ñuy bayee artémisia bi. Donc jóge nag Ndakaaru, taal suñu oto ñëwal leen fi, ndax dafa am yu bëri bëri yoo xam ne dañ koy dégg ci polémique yi, naan garab gi kàdd la wala du kàdd. Donc ñu ñëw seet si ki nga xam ne nag mooy Babacar bi nga xam ni moom moo yor fii mbay mi fii ci Tivaouane, mu gën a leeral lan mooy artémisia. Ñu ànd tamit ak directeur de publication bu Info du Jour, muy Moussa Thiam, mu gunge ñu ci yoon yi ba ñu yegg si fii ci Tivaouane. Pour bañ a nag téye Babacar, ndax moom yitteem dafa bari, dañ ko bëgg a laaj yenn ci ay laaj yu jëm ci wàllu garab gi. Artémisia bi, nan la duggee Sénégal boobu ba léegi, kañ lu ngeen ci def, ak depuis bi ñu gisee tamit ni waa Madagascar ci garab gi nga xam ni dañu ni moom mooy faj coronavirus, moom garab gi def ci bokk, mooy artémisia. Te ñu jàpp ni moom rek sax day moom mooy garab gi nga xam ni boo ko jëlee, paludisme mooy malaria, daanaka du la dal. Donc tey nag loolu ñu tax a jóg, ñu bàyyi kàddu gi ak Serigne Babacar. Ma takkal micro bi ndax li ngay wax leer. Jërëjëf. Donc Babacar, Moussa, mën nga poser question yi ah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp. Waa ci ndigalu waa Lion Vert ak aussi ci commandant brigade bu Tivaouane aussi jox ma autorisation pour ma mën a wax ci li artémisia bi ak ci vidéo bi. Maa ngi remercier ñëpp, di xaar question Moussa yi ci artémisia ak ci coronavirus bi ak histoire bi nu mu demee pour ma mën ci tontu.
Waaw, jërëjëf Babacar, jërëjëf Momar Mada nga xam ne mooy initiateur principal déplacement bi pour ñu ñëw fii won Sénégalais yi li nga xam ni am na, existé na fii si Sénégal depuis des années. Ñu ñëw fekk si ki nga xam ni moom mooy source plante bi nga xam ne artémisia bi nga xam ne tey mu ngi def ay effets yu baax ci wér-gu-yaramu nit ñi. Pour des mesures de sécurité nag, du ñu dévoiler un peu fi nu nekk, mais quand même monsieur Babacar kii annoncé na ko, dañ koy laaj rek mu defal nu historique un peu artémisia, kañ dafa ñëw, nan la fa ñëwee ak booba léegi moom ñaata temps la si jot a liggéey. Loolay laaj bu njëkk bi.
Waaw kay, jërëjëf Moussa ci laaj bi. Maanaam artémisia bi, depuis 2015 ba léegi, man Babacar maa ngi ciy liggéey 2015 ba léegi. Yàlla def benn professeur bu ñuy wax Guy Merger, ñu tase ak moom ak sama patronne bi muy Virginie 2015. Là moom mu ngi doon liggéey ci artémisia bi côté ENSA, côté Thiès, mais amuloon espace pour élargir ko. Comme ñun dañ yor benn projet bu ndaw ci biir dëkk bi, par la suite ci la ñëwee, ñu waxtaan ak moom, ci la commencé def artémisia bi. Depuis 2015 man maa ngi ciy liggéey. Là instant bii nii ñu ci doon liggéey, may def ay récolte ay 8 tonnes artémisia, mais avant c'était juste pour paludisme bi moo ñu taxoon a jóg, di ko fajee nit ñi ndànk-ndànk, di def ay dégustation, di dem ci biir Sénégal bi, di wër di ko jox nit ñi. Loolu moo noon suñu bit bi pour faj sibiru, malaria. Bitu artémisia bi, Moussa, ci côté boobu noonu la ñëwee Sénégal, noonu laa ci jotee 2015.
Waaw, jërëjëf. Nga jot si 2015 ba léegi di si liggéey te xaaroo ci woon dara lu dul dimbale néew di doole yi ak askan yi ñu mën a fajaru, faju ci sibiru. Te sibiru nga xam ni day rey 500 000 doomu aadama ci àdduna bi par an, mais ñàkk xam.
Principalement Afrique.
Principalement Afrique. Ñàkk xam artémisia bi, gàncax gi moo war loolu am. Tey ji Covid 19 ñëw tax artémisia nit ñi commencé di ko gëstu, di xam lan la. Tey jii en fait loo mën a wax ci Sénégalais yi ci artémisia par rapport ak Covid 19 bi, donte day faj sibiru, ndax tey nit ñi mën nañ xaar ci ay lu am solo par rapport ak gàncax gi ci feebar bi nga xam ne tey moo lëmbe àdduna?
Waaw, ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na loolu te incha Allahu rabbi da koy def, parce que artémisia bi, li ma ci gën a neex mooy ci Covid 19 bi, mooy ànd que ba mu génnee Covid 19, ñu naan Covid 19, man dès le départ laa leen ne man gis naa lu gën a graaw Covid 19, muy paludisme. Lu muy rey ci nit moo ëpp li Covid 19 di rey. Contamination bi paludisme di def ak Covid 19 du ko def.
Parce que boo sibiroo nekk ci biir kër gi, ñëppay sibiru. Lu muy rey ci nit par seconde moo ëpp li Covid 19 bi di rey. Daanaka ci côté boobu noonu ñun bettuñu woon, parce que après ba ñu commencé naan Covid 19 artémisia, dañ doon wax nit ñi ku ci am artémisia del naan, parce que xam nañ ne molécule yi nekk ci artémisia bi moo ëpp doole résistance bi nga xam ne moom la Covid 19 bi am. Artémisia bi, parce que boo koy naan dina nettoyer sa deret bi. Benn priorité feebar dañ koy jël prévention, dañ koy jël curatif. Kon donc ci loolu noonu nit ñi dafa jot pour ñu yeewu, xam ne li leen di faj nekkul ci biti, nekkul ci àll bi, ci seen suufu tànk yi la ne. Waa kay, ñun loolu lañ bëgg, suñu xeex loolu la, man sama xeex loolu la ak équipe Lion Vert yëpp bi nekk Sénégal.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ci loolu noonu, bala may joxaat kàddu gi Maada, est-ce que sànq doon nañu waxtaan nga xamal na ne ni ki nga xam ni tey moom moo ko fent, maanaam fent ko Chine la jóge, mais moom ma ci xar tànk tugayam tey ba artémisia àgg fi mu àgg, muy docteur boobu nekk Congo. Am ngeen ay relation particulière, ñëwoon na fii nga jokkaloog moom, nga xam ne docteur la, dafa demoon France jàngi, ñëw fii Sénégal. Sénégal kenn xam ko, mais yow yaa ko dalaloon, doon nga dund ak moom.
France dañ ko dàq kat. France dañ ko dàq.
France dañ ko dàq, waaw, ndax lii nga xam ne tey bëggoon na wane ni garab gi li mu mën faj lu jéggi dayo la. Tey jii est-ce que mën nga wax un peu ci docteur boobu noonu, nu mu fi ñëwee, noo ko dalalee ak seen condition la fi ñëwee?
Waaw, loolu dinaa ci sawar a tontu trop trop trop, parce que Jérôme Mouyangi xam na ma, xam naa ko Babacar, parce que da doon liggéey ci garab gi, muy def ay test, def lu ne. Par la suite seen dëkk ci lañ ko indile problème bu rëy, ñu jéemoon ko rey, empoisonné ko, faf Yàlla def ci ndox mu sedd mu rëcc ci loolu. Ginnaaw loolu ci la xamante ak sama beneen collègue bi Pierre Van Damme, mooy technicien agronome bi responsable Artemisia bi Sénégal. Ci biir loolu comme maison Artemisia yi ci àdduna bi yëpp benn la, ci lañ contacter Pierre pour Jérôme mën fi ñëw. Yàlla def Jérôme ñëw fii, ñëw ci tool yi pour mën a récupérer, pour fàtte loolu. Ci lañ dëkkee ci kër gi fii, maak moom ñu ne ci kër gi, des fois ñuy waxtaan. Kon donc affaire bi du yëfu foo, parce que nit ñi dañu yaakaar ne foo la. Ñun doomu réew mi lañ, bëgg nañ sukkali réew mi, bëgg nañ jàpp ci combat bi, bëgg nañ ci liggéey, mais dañuy ñaan Yàlla rek ñu may ñu possibilité boobu, parce que am na ñoo xam ne rax nañ ñu. Man li ma dégg ci garab gi wala li ma ciy daj, bu ma doonoon keneen bi tey banaa ko, parce que dama naan garab gi jaralu ma sama bakkan bi, mais gëm li ma gëm ak aussi respecter nit ñi ak cër gi ma jox mbindeef moom moo waral ma continuer combat bi ba léegi, te duma ko mës a bàyyi.
Babacar, ci foofu na dafa mel ni da ngay wax ni dafa am quelque ñu lay xoqatal daal.
Waaw, ñu may xoqatal, di ma woo naan ma bàyyi li ngay def, bàyyil garab gi. Yooyu noonu yëpp, wax dëgg si Yàlla, dama koy jot, dama koy jot. Jot naa ci waxtaan ak commandant bi et tout ça sax, ba mu ne ma pour sécurité bi, sa sécurité et tout ça, dinañ ko jël en garde. Donc yooyu noonu yëpp dafa doon loo xam ne du lu may wax nit, parce que man ku ma xam xam ne man ku gëm Yàlla la, Yàlla rek laay dund. Wax dëgg si Yàlla moom xoqatal ma taxul ma bàyyi ko, waaw.
Waaw, léegi ci laaj tey jii am na ñu bare ñoo formé. Tey ñu ngi lay xoqatal, mais foog nga xamal Sénégalais ni garab gi nekkul ni yow rek yaa koy bay, am na ñu koy bay fii, am na ñu nga jot formé. Ndax information mun nga ko jàlle pour ñu xam ne kat nekkul ni fii rek lañ koy bayee, fii nga nekk. Duñu wax bërëb Waaw, dañu bañ.
Du Tivaouane rek, am na yeneen gox yu ko am.
Waaw, loolu Moussa aussi dafa doon question boo xam ne foog ñu xamal ko nit ñi aussi, xamal ko Sénégal gi. Maanaam garab gi du Tivaouane rek lañ koy béyee. Ñun ak suñu équipe Lion Vert dañuy joxe ay formation fii avant ñu naan Covid 19 ak affaire yooyu. Dañuy jël ay équipe de 12 personnes, trois personnes, ñu ñëw fii ci kër gi, ñu former leen, loger leen suñu sama kër fii Tivaouane, ñu former leen, wutal leen ay diplôme, jox leen ci garab gi, jox leen ci doom yi, ci semence bi, pépinière bi, jox leen ay butéeru Artemisia afra, ñu jox leen ci. Kon donc fu mu toll nii, bu ñu yaakaaree ne garab gi Tivaouane rek la am, déedéet. Garab gi fépp foo dem ci Sénégal am na ñoo xam ne ñëw nañ fii, ñu former leen, ñu ngi ko fay bay fu mu toll nii ci biir Sénégal.
Ñaata mois lay def pour mën a jariñ nit?
Waaw, garab gi du question de mois lay def. Maanaam garab gi yaay xool yow mi nga xam ne da nga koy bay. Mën na def 2 weer, bu la neexee nga dagg ko. Mën na def 3 weer, bu la neexee nga dagg ko. Façon dagg bi nga koy dagg aussi, bu la neexee nga def ko ay coupe, bu la neexee nga dagg ko à 30 centimètres, bu la neexee aussi nga dagg ko ara. Xob yi ñoo nekk nii ak bant bi, moom ngay daggate daggate yu sew, nga weer ko benn fan, 2 fan. Moom la ñuy defaree gélule yeeg Lipton yeeg ataaya bi.
Bu weesoo loolu noonu, bu woowee, boo ko bàyyi ci naaj yi, matière bi nga xam ne moo ne ci garab gi di faj nit day dem. Kon nañ bàyyi xel ne garab gi du garab goo xam ne dafa yomb liggéey, parce que foog nga doon koo xam ne ku sell nga, koo xam ne gëm nga li ngay def, bëgg nga garab gi pour nga mën ko liggéey, pour mu mën a jariñ nit.
Kon ci tooyaay bi daal moom amul njariñ bu bari.
Ankay, ci tooyaay bi am na njariñ bu bari. Comme ni nga koy jëlee après, mën nga koo jëlee ci tooyaay bi. Moo tax ñuy diggal nit ñi fay ñëw pour ñu former leen, ñu ne leen Artemisia afra, ku ci ne dañoo bëgg biir Sénégal ku ne am ko sa biir kër. Boo amee sa benn mbokk boo xam ne dafa tawat, wala kenn tawat ci kër gi, wala kenn tawat ci koñ bi, balaa nga koy yóbbu hôpital bi, nga daggal ko ci xob yi, nga baxalal ko moom mu naan. Bu ko naanee rek, da ngay gis ne mu ngi ñàkk, mu ngi commencé noyyi, parce que day defar système immunitaire am, maanaam moom da koy relancer waat. Moo tax ñu bëgg Artemisia afra bi, ku ne mën ko am sa biir kër. Ñun suñu xeex loolu la.
Waaw, et nga wax artémisia bi, damay nit ñi dañuy wax ci internet ni kàdd la. Dama bëgg nga wax nit ñi ni du kàdd, ndax kàdd moom dina def lu mat disons 15 à 20 mètres, te artémisia bi arbuste bu ndaw la. Wax leen ci lu baax.
Waaw, ci côté boobu aussi nit ñi bàyyi ci xel, artémisia du kàdd. Kàdd mu ngi nii sama kanam, ma jàkkaarlool ci biir tool bi. Am naa artémisia ci tool bi, am naa kàdd ci biir tool bi. Pour nit ñi xam artémisia, artémisia 7 at maa ngi ci, musuma ci gis turu olof, amu ci. Wax dëgg si Yàlla te Yàlla rek tax, def naa recherche yëpp ndax dina am turu olof, ndax dina am turu séeréer. Fii nag ba ma commencé liggéey, ba ñu commencé defar suñuy propre graine ci biir tool bi, suñuy graine yi nga xam ne man fii laa ko liggéey ci tool bi, dañ ko jox turu séeréer, moom la ñuy wax yen peso.
Yan peso.
Yen peso mooy suñu turu grain yi nga xam ne moom la ñu liggéey ci biir bi fii. Turu séeréer la am, mais turu olof artémisia amagu ko. Artémisia moo latin bi la, mooy Artemisia annua. Nit ñëpp bàyyi ci xel bu baax, bu leen kenn wax am na beneen tur olof wala séeréer wala mankaañ wala njaago, amagul.
Babacar, ma laaj la tey jii, bu fekkee ni gouvernement bi daf la wala ay bonne volonté dañu bëggoon a dugg ci filière artémisia bi, yow ñaata tonne nga xam ne di nga ko mën a produire ak ñaata mois? Ndaxte nit ñaa ngi koy laaj te mi ngi commencé manquer, et je pense que comme niñ ci dégg tamit lu doy waar la, war nañoo mën a rapidement ñu lancer la production, bañ a dépendre ci keneen, parce que autonomie dafa baax aussi cim réew. Loolu loo ci xalaat?
Waaw, ci côté boobu, liggéeyum artémisia bi du Babacar kese moo ko yor. Babacar dafa am équipe, am maison artémisia boo xam ne ci ñoom lay liggéeyal, am équipe boo xam ne Lion Vert lañ tudd, mu am ay techniciens agronome ak ay responsable yoo xam ne ñoo ci ne. Tey bu ñu taxawoon tey ñu ne ñu artémisia lañ bëgg pour population Sénégal, ñun dinañ xool nu ñu waxtaanee ak ñoom ci condition yan lañ koy liggéeyee. Mais artémisia bi fii ak 3 weer ñu ne ñu produire leen tant de tonnes, loolu car macha Allah, xel maa ngi fi, xalaat maa ngi fi pour liggéey loolu. Loolu méttiwul, mais juste que man li may bëgg mooy ñu jox ma cër, jox ñi may liggéeyal cër. Ñun loolu lañ soxla.
Ba pare sécuriser la, jox sa sécurité.
Sécuriser la aussi, parce que daanaka ci biir waxtaan bi maa la koy wax sànq, bu doon xoxatal mooy tax ma bàyyi, bàyyi naa bu yàgg. Te xoxatal boobu noonu, ku ci ne ci ñoo xam ne yaa ngi may dégg wala yaa ngi may gis, xoxatal boobu da nga koy xoole bu doon yow la wala sa mbokk, da nga koy xoolee foofu noonu.
Man de commencé nañ di ma saaga de, mais garaawul.
Ne mu ngi noonu, ku ci ne aussi da nga koy xoolee foofu noonu. Lépp looy def loo xam ne àndut ak gëm Yàlla wala nga bëgg ko boole ak ragal rek, bu ci dugg. Man li may def ragaluma ko.
Waaw, juste pour consommateurs yi sax moo tax may poser question bi moom, ndax amul effet secondaire bu muy joxe ci ku koy consommer? C'est important ñu xam en fait garab gi boo koy jël. En fait
ndax ku toll diggante wala yooyu.
Ndax am na lu muy bañ daal si
Garab gi amul effet secondaire. Xob la ak bant, ndox nga ciy def, mu ngi nii mu jóg. Nga tibb ci fumier ginaar bi, def ci taat bi. Amul lenn loo xam ne chimie la, amul effet secondaire. Ku wan na lor mën na koo naan. Bio la, 100% bio, moom la ñuy liggéey. Li ñuy liggéey a ngi nii ci biir tool bi, moom la ñëpp xam, moom la ñëpp jàkkaarlool. Amul effet secondaire. Naanee leen ko comme ni ñu leen ko waxee ñun, parce que ñun du Babacar moo koy liggéey. Babacar day bay garab gi, mais ay professeur ak ay médecins ñoo nekk ci biir, ñoo liggéey garab gi, ñoo xam niñ koy jëlee, ñoo xam lu muy faj. Kon donc Babacar kese du moom muy liggéey garab gi. Yaa ngi dégg, Babacar da koy béy, mais am na ñeneen ñi nekk ci ginnaaw Babacar ñoo xam ne ñu ngi ci garab gi.
Voilà.
Waaw, sa kàddu bu mujj, bu dee am nga message booy lancé ak ñoo koy jagleel population bi, nguur gi wala.
Man message bi may mujjee lancé mooy ci population bi laay ñëwee bi, maanaam bu ñu xeeb lu ñu am, bu ñu xeeb lu ñu Yàlla may, te aussi ñu bàyyi xel ne xam ne li leen di faj nekkul ci pharmacie yi, parce que liy jóge ci pharmacie yi yëpp man jàng naa ko.
Garab dañ la koy jaay ci pharmacie ba, muy sirop ba ak vitamine C ba bi nga xam ne mooy ñëw Afrique, biy ñëw suñu baaxul. Li tax ma wax ko nag, dama ko teg fu leer, parce que dañuy jël artémisia ba extraire huile artémisinine bi, moom la ñuy defaree vitamine C, paracétamol, Efferalgan. Boo ci laal bu ne am na artémisinine ci biir. Ñun nag dañu ñëw ci beneen bi en que li lay faj xob la ak bant, pour nit ñi yeewu xam ne li leen.